Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.
Di ko sant, di ko gërëm, di ko wax ni ko gàcce ngaalaama. Àndul ak Abdou Salam ànd demi mesure, dafa ànd ak moom ba mu jeex. Kon nag Mor, doxal rek, yoon baa ngoog, xam nga fi nga war a jaar. Nee nañ dukk dukk dox la, waaxu it dem la, waaye xam fi nga jëm moo gën a wóor.
Pardon, sama jigéen, mun naa la wax 5 ans wala 6 ans amuñu relation te bokk gox, mais tey dinaa wax ak yow, dinaa jubóo ak yow ci turu Abdou Salam.
C'est vrai, Mame Dame, c'est mon frère. Ñu jàkkaarloo kër, lu ñu xuloo xuloo ak luñ dul tuddante, bu dara amee ci koñ bi, ñun ñooy ànd di ko xeex. Semaine bi passé bi ñuy xeex ak Cheikh Dieng, ñoom xale góor yëpp a génn, ñu ànd bokk xeex xeex bi, demaat tëdd. Ñun suñu koñ, solidarité boobu la ñu am. Dëgg la, ëpp na 5 ans ndox mi moo ñu boole woon, ndox bi moo taxoon ñu jotee, ndax ñun ñëpp dañoo bëgg a defar. Ndox moomu ñu taxoon a jote, tey ndox moomu moo ñu jubóole waat, muy fii ñu taxaw tey war a waxtaan ci programme Djiddah Thiaroye Kao. Tey fii ñu taxaw, gis nañ ni ko bu fi oto dee dugg, am na nooy demee, da ngay boo accéléré wul doo jàll. Ci suñu biir programme, ñu ne dinañ pavé quartier bu nekk, te ñu pavé quartier yi, ça nous coûte même pas 20 millions. Mairie bi mën na ko, am na ko, mën na koo def, waaye ki fi nekk yéenewuñu ko, bëgguluñu ko, boolewuñu ci programme am.
Baax a baax a baax. Bon, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ku ci nekk ci turam ak santam, ñoo ngi rafetlu teewaay bi. Franchement, kontaan nañ ci teewaay bi trop, gis nañ mobilisation bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Bu ñu jógee ci loolu, di nuyu le président Abdou Salam Mbaye, ngeen tàcc ko bu baax, ainsi que le président Monias. Man lenn rek laay wax, nous avons deux leaders fii. Nous avons deux leaders au niveau de Djiddah Thiaroye Kao. Su ma nee nag ñaari leader la ñu am au niveau de Djiddah Thiaroye Kao, c'est parce que ba mu méttee ñaar lañ fi gis, muy le président Abdou Salam ak le président Mor Niass. Ndax benn affaire dafa am, inondation yi lu mu metti metti metti, dégg ngeen ci turu président Abdou Salam. Yaakaar naa ne dem nañ fu bëri ba inondation yi commencé, fu nekk dugg nañ fa, ànd see président Mor Niass, mu nekk moom tamit koo xamante ne nii franchement ku neex a àndal la. Man dama naan dañoo am leader yoo xam ne dañoo neex a àndal, parce que jëluñu seen bopp teg ko foo xamante ni fu Yàlla tegu leen, franchement.
Asalaamualeykum waat mbokki sant Yàlla, ñi ngi leen di nuyu gannaaw ba ñu sante Yàlla, di wax ni vraiment jataay bi macha Allah dafa ala dawme. Le président mën nag, man mënuma ko, ndax président moom macha Allah defe naa ni campagne am commencé na moom, te dafa yaakaar ni li mu absenté woon tukki dañ koo raw lu bari, moo tax muy dabu. Comprendre nañu nag. Kon nag defe naa bu ñu déggee kàddu président, liñ ko rawee woon ci campagne bi, jataay bi tax na mu dab ñu moom tam. Alhamdulilahi rabil alamin. Di nuyu vraiment kilifa yi fi toog yépp, ndax boo xoolee délégation bi ñu àndal, képp koo xam ne am nga njàngat, sa xel am na lu mu la war a jox. Boo gisee ñu ni ay ndaw la ñu àndal, waaye ndaw yu am fulla, ndaw yu am fayda, xam fa ñu jëm. Te ndaw aussi tamit dañ koy responsabiliser. Soo ko responsabiliser, dina tax histoire ya mu waroon a def da koy soppi xam-xam. Tey suñu waajur bi toog léegi, Samba Njong, wax na ko, Nee na képp ku nga xam ne dafay prôner violence rek, mooy rupture d'argument la, amul xam-xam wala amul loo xam ne nii mën na ko apporter. Ko amul loo apporter nag, histoire rek nga koy mottalee. Kon di wax ni ay ndaw lañu, waaye ndaw yu am solo, accompagné également par vraiment des cadres, des sages. Te xale également, bu fekkee mag da koo yiir, duñ ñu du def erreur, waaye dina ko jafe lool. Ñu nekk en même temps ak suñuy jigéen ñi nga xam ne tey lépp lu baax ci Djiddah Thiaroye Kaw, ci commune bi, ñoom seen loxo mi ngi ci biir. Ñun nee nañu demuñu ci commune bi di ko xëccoo ngir wut lu ñu def suñu poos. Loolu dépassé nañ ko. Su fekkoon ne nag tey jii lañ ñu mës a dégg, élection yi jot comme ni ko ñu bari defee, ngeen dégguñu ci 2 weer yi, bu boobaa mën ngeen am lu ngeen di dutewu wala seen xel du dal. Waaye loo xam ne dañ naan 15 at ci gannaaw ñun ci lii la ñuy yëngatu. Kon nag sama waay, bu fekkee dañoo jaay suñuy nalaw, jaay suñuy soxla, jaay lépp, képp ko nga xam ne da nga positif, war nga xam ni yelleefu askan wi la ñuy dagaan, bañ ko nax suñuy jigéen, nax suñuy waajur, nax suñuy ndaw. Moom moo tax nalawatuñu, lekkatuñu, naanatuñu, te lu ñu am dina ci yem, incha Allah. Nee naa leen ñaari camp moo fi am. Camp bi nga xam ne buñ ko waxee noonu rek lañ ko mën a waxee, nit ñi jàppee ko noonu, camp buy naxe la ak camp bu dul naxe. Camp buy naxe, man fan laa xamee ne nax la? Buñ nee ma Abdou, kaa ñu jox la lii lépp ci xaalis te nga topp ci gannaaw kii, kon dama jàpp ne loolu naxaate ma nga fa. Parce que mënoon nga négocier ne toppal ci gannaaw kii ngeen développé commune bi rek, mais lan moo ci indi xaalis bu bari boobu? Xaalis bu bari boobu su amee rek, corruption laa ko jàppee. Te man nee naa kuy corrompre demal seeti keneen, waaye du Abdou Salam mii, parce que doxuma ci loolu, gëwuma loolu. Ñun dañoo war a doon ay exemple pour suñuy ndaw, dañoo war a doon ay exemple pour suñu gox. Parce que man déglu naa ci jamono yee passé le président Macky Sall mu ni yéen Djiddah Thiaroye Kaw, responsable yi fi jóge ñëw ci palais bi ma recevoir leen, kenn ku ma ci laaj rek da nga naan ma man oto laa bëgg, man kër laa bëgg, man passeport diplomatique laa bëgg. Dégguma ci kenn ku kaasal askanu Djiddah Thiaroye Kaw. Loolu ku seetaan télévision, journal, dégg nga loolu. Te loolu waa APR la recevoir di leen ko wax, mu wax mu wane ni kon ñooñu nga xam ne ñun la ñu jàppe ay leader, seen propre intérêt moo leen di tax a dem, seen propre intérêt moo leen di tax di xeex. Ñun nag benn conseil rek la ñuy joxe, mooy ku nekk ci Djiddah Thiaroye Kaw te bokk ci njabootu Djiddah Thiaroye Kaw, xippil sa bët bu baax a baax a baax te xool te mën a ràññee, xam ni ñun ñii taxaw fii amul kenn ko nga xam ne dañ leen ciy nax. Su fekkoon dañ leen di nax pour dem fële salaire 300 000, kon salaire boobu noonu li ñuy jël ñun di ko dépenser ci askan wi te Yàlla rek tax, ëpp na 300 000 yooyu. Kon lañ ñu corrompre tamit ci ay millions, ñu téye woon ko te xam ne mairie bee boo fa demee bala ngaa am ay millions xanaa mu doon ay at boog, ndax million gënul million, te bii moo gën a ganaar kay buy topp kuy dem tool du fi bàyyi xanaa kii soq nag. Kon dañoo bëgg rek ñu xippi bët yi, ñu xool xam ni dëgg-dëgg jamono metti na. Am na ñoo xam ne ñoom xam nañ dëgg gi sax fi mu féetee, waaye jamono moo metti ba nga xam ne mënuñoo jël liñ leen di jox. Kaa yooyu ku mu ci arrivé, tàllalal, jëlal, lekkal ba suur, te boo demee ca mbañ gàcca ga, Yàlla kese moo lay gis, nga voteel ki gën ci yow, ndax dañ laa corrompre te sa alal lañ la corrompé, jël ko. Dalal sa xel. Képp ku nekk ci jataay bi nii, dalal nañ seen xel, dal leen. Waxuñu dara pour waxantu. Aïssatou Diop, dalal leen seen xel. Suñu yaay Jaara, dalal leen seen xel bu baax a baax. Man confiance bii ma am, su fekkoon ni ñëpp am nañ ko nii, Yàlla xam ne dañu arrêté campagne bi tey. Waxuma dara ngir waxantu de. Gumba bu ne la nañu sànnante xeer, dafa fekk xeerañ ci poos ba. Te ñi koy sànni am nañu doole te mën nañoo diir, te musuma leen a gis ñu sànni luppe.
Te askan wi dafa am loo nga xam ne ñoom dañ ko fanaanoo. Liñ naan gaynde mer la fanaanoo. Xam nañ li tax. Su fekkoon dañ leen di maltraité, sonal leen, di leen di dig di daw, wala ngeen soxla ñu mu jafe, kenn ëpp leen fulla. Mais askanu Djiddah Thiaroye Kao, président, dafa mel ni lecture bi ma am, dafa am bor boo xam ne dañ koo bëgg a fay coalition bi te amuñu woon occasion bi. Occasion bi jot na nag.
Notification ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.